Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Mbokk yi nuy déglu wala ñu nuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel jullit yépp ci weeru màgg bu tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangul nu mbooleem jaamu Yàlla yi te jéggal nu mbooleem rëcc rëcc yi, dañ teewaat ko at yu bari. Ñu am mbégte bu baax teewaat ci jataay bi ni ko ñépp miine, di kuréelu Al Wafa baaxoo def rek ci weer wi, jataay yi xam-xam ngir dundal ko ak tasaare ko. Ñu ñaan Yàlla mu barkeel liggéey bi. Noonu lañ amee mbégte tey jii dalal suñ mbokk mu baax. Yaakaar naa ñu bari miin nañ ko ci ay jataay yum baaxoo amal ci télé yi wala rajo yi ngir di wax ay xam-xam yoo xam ne day jariñ réew mi, muy sëñ Clédor Sène. Moom lañ dalal fii ci jataay bi ngir seq ak moom waxtaan. Mu war a dikk ak ñun nag ci tomb bu am solo boo xam ne kenn ku nekk ci ñun yaakaar naa dinga ko bàyyee xel bu baax, ndax li muy waxtaane kenn ku nekk ci ñun la yitteel, ndax koom-koom Sénégal wala suufu Sénégal, koom-koom mi ci nekk, yaakaar naa képp kuy ab sénégalais soxla nga ci ay xam-xam ak ay leeral. Tomb boobu nag la war a waxtaanee ak ñun, mooy les ressources naturelles du Sénégal, mawariduna at-tabi'iyya, mooy suufu Sénégal, ndëxëñteef yu am solo yi ci Yàlla def ci wàllu mbell ak yu ni mel. Kon ñi ngi koy ndokkeel bu baax, di ko massawu ci coono yi. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu wax tuuti ci ay jaar-jaaram ak yëngutoom. Moom miñ war a seqal jataay bi, buñ ko doon xam ne dañuy wax ne Dakaaru la fekk baax, fa la juddoo ci 1961. Ginnaaw diir bu néew nag, ngir way juróom wu góor da doon liggéey ak état, ci loolu la Yàlla dogale ñu affecté ko France ci Marseille. Ci noonu bi way juróom di dem, mu yóbbaale ko mook ay rakkam ak way juróom bu jigéen. Ginnaaw diir bu néew lañ fa def, ci 1966 ñu dellusiwaat ci réew mi ci Ndakaaru. Way juróom ñu jox ko benn centre boo xam ne dañ fa doon yar ay ndaw, ñu tudde ko centre ndaw yu tëyi, tudde woon ko kaw gi, mu jiite ko. Moom mii ci biir centre boobu fa la nekk, fa la yaroo, fa la doon jóge it di jàngi. Mu doon jàngi ci benn école ci biir Dakar, ci Derklé. Foofu la defee primaire am ba Yàlla dogal fa la amee entrée en sixième am. Ginnaaw loolu mu dugg lycée Blaise Diagne, def fa cinquième am ak sixième. Waaye it Yàlla dogal mu génnaat réew mi, dem réewum Togo. Foofu la àggale wàllu collège am ba troisième. Ci 1979 la dellusiwaat ci biir réew mi, nekk ci benn école bu tudd cours privé Iba Guèye, nekk ci Dakar ba tey, Point E. Foofu la amee baccalauréat am. Ginnaaw bi mu amee bac nag lañ ko orienté ci daara ju kawe jooju muy université Cheikh Anta Diop, ci faculté des sciences, mu nekk foofu di jàng science économique. Foofu lañ ko orienté, mu nekk fa di fa jàng. Ginnaaw diir bu am solo mu quitté foofu it dem ngir def benn formation informatique ci 1984. Ci biir bi mu nekkee ci biir formation bi nag la gis ne informatique dafa laaj nga xereñe njàngum anglais, ndax programmation yi ci nekk day laaj nga xam wàllu anglais. Ci loolu la dem ci institut britannique ngir jàng fi anglais scientifique. Mu continuer foofu di fa jàng ba am fa ay diplôme yu kawe kawe. Ci bi muy jàng yooyu defaale na formation comptabilité.
Loolu sax moo ko may Yàlla baaxee ko mu dugg biir Senelec, liggéey ak ñoom ci ay liggéey yu am solo, xam ne département informatique ba moom mii mooy ki ko doon saytu. Ndaw ñu bari ñu fa doon liggéey ci loxoom lañ doon jaar. Ba tey moom mi ñu war a seqal waxtaan wi, mën nañoo wax ne moom éducateur la. Loolu xam naa ñu bari miinuñ ko ci moom. Waaye ba tey moniteur de collectivité éducative la. Maanaam ndaw ñi nga xam ne bu vacances jotee léeg-léeg dañuy soxlawoo ñu génne leen, jàngal leen, defal leen ay formation ngir yee leen, dugalaat leen ci société bi. Moom mii ku xereñe wàllu woowu la. Waaye Yàlla dogal ci 93 wala ci 88 Yàlla teg ko ay natt bam dugg ci kaso bi. Waaye mel na ne foofu nag fi la ko Yàlla defale tawfeex, xam ne mën nañoo wax ne moom gëstukat la. Foofu ci diir bu mu nekk foofu ci la def ay gëstu yu yaatoo yaatu, nga xam ne lim jàng ci wàllu alquran ak lu mel ne xam-xamu fiq, foofu la ko Yàlla dogale, foofu la ko jànge. Waaye thème bi mu war a seq ak ñun tey waxtaane ko, mel na ne gëstu yu am solo yi mu ci def, nga xam ne képp ku koy topp xam nga ne li muy wax lu mu xam la, ci ay preuve yu leer nañ la koy teg. Mel na ne foofu la ko Yàlla defale tawfeex, gëstu yu yaatoo yaatu mu amal ko fa ba am ci xam-xam yu wér a wér. Kon moom lañ war a seqal jataay bi ci thème bu am solo boobu. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ko tawfeex ba lépp lu mu bëgg a leeral mu leeral ko te njariñu ci njariñ lu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di gërëm waa Al Wafa yëpp, di njëkk a nuyu suñu sang yu tedd yi ñu dalal, di am mbégte am ak yéen jotaay bi tey, nga xam ni lu ama am solo ci man la, parce que xalaatuma woon ni ba daaru ñu ngi ñuy bàyyi xel pour ñu waxtaanee li ñu bokk muy ressources naturelles yi. Loolu nag man dama ko def xidma, sama mission, pour li ma ciy jukki, li ma ciy xam, ma koy partager ak askan bi. Man bi may ñëw sax pétrole ak gaz laa jàppoon, mais gannaaw gi bi ñu yónnee affiche bi, ma gis ni ressources naturelles yépp la. Loolu du problème ci man, moo tax partagé naa ak Serigne Ndiaye, je crois, pour bu fekkee ni am ngeen groupe WhatsApp wala lu ngeen ko mën a wisaare, benn catalogue boo xam ni jàppandi na bu direction des mines publié, te nit ñi dañ dul dem ci information yi, ci xibaar bi, buy lister lépp li nga xam ne Sénégal am na ko ci ressource naturelle. Su ma ci teeloon a jublu, kon heure bi dina fekk mu nekk seen téléphone yéen ñëpp, nga xam ni li may wax dañ koy xoolandoo, tegandoo ci suñu baaraam pour compréhension bi gën a yomb. Léegi dañuy dugg directement ci waxtaan bi. Ressource naturelle du lu ñu daan waxtaane Sénégal, te loolu yaakaar naa ni moo yore lu bari ci koomu Sénégal. Ci jamonoy Senghor kenn daawul waxtaane ressource naturelle, ci jamonoy Abdou Diouf daawuñu ko waxtaane, ci jamonoy Ablaye Wade sax daawuñu ko waxtaane. Donc ci jamonoy Macky Sall ci laa xëy dégg ab premier ministre, maa ngi jaale premier ministre Boun Abdallah Dionne mi nga xam ni sànq la ñu yéeg wàññeekoom, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Nguur gi ni woon may ñu woon kenn pour mu wax ci pétrole ak ci gaz te ñu ci expert. Ci laa dogu nag pour génn di ci wax, parce que man bëgguma ku ma tënk, bëgguma ku ma xupp, te moo ne day kenn xalaatu woon sax ni am naa ci woon lu ma ci xam. Donc jamono jooju ba léegi maa ngi wax ci pétrole ak gaz, mais ak ci ressources naturelles yépp. Yàlla nag daf ñu baaxee Presque lépp li nga xam ne mooy ressource naturelle yi nekk ci àddina, néew na lu ci amul Sénégal. Serigne Ndiaye, bu fekkee ni jot nga catalogue bi, nga partagé kook ñi nga mën a jot, ñu ubbi ko xool, gis ni Yàlla wàccoo na ak ñun yàgg na. Parce que depuis indépendance ba léegi ñu ngi exploité fii ay ressources yoo xam ne li tax man ma ciy xar sama tànk tubéy di ci sonn, c'est que dafa jëriñul askan bi, dafa jëriñ nguur yi fii nekk ñoo koy jëriñoo ak tubaab yi ko soxla. Tubaab yi dañuy ñëw xaatim contrat ak nguur gi, jox leen xaalis, léegi jël suñu alal yóbbu seen dëkk dem defar, duñ ko sax defaree fii. Bu ko defee ñi nekk ci nguur gi dinañu am xaalis, tubaab yi tam dinañu am lu ñu bëgg, mais askan bi du ci gis boppam. Jamono ji nag dañu soppi constitution bi, bind ci ni ressources naturelles yi askan bi moo ko moom, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Ki moom nag war na am sañ-sañu saytu li mu moom. Loolu moo waral suñu jotaay bi fii. Léegi direction de la géologie dafa génnee benn fiche boo xam ne daf ci tënk lépp loo xam ne am na fi ci ressource naturelle. Day yaatu pour ñu wax lépp, mais buñ ko doon lim da ngeen di gis ni Yàlla wàccoo na ak ñun. Parce que ba ci matériaux de construction, maanaam béton bu ñuul bi sax ak bu weex bi, ressource naturelle la. Parce que am na ay dëkku naar yu ko amul yoo xam ne bu ñuy tabax béton bu ñuul bi, jamonoy Abdou Diouf dañ ko daan jël fii port pour yóbbu ko ci pays émergents yi ñu koy tabaxee. Comme ni ñu doon jëlee gerte yi ci seko yi, noonu lañ doon jëlee béton bi ci port bi pour di ko exporter, parce que am na ñu amul xeer bu ñuul boobu ñuy wax basalte te moo gën a dëgër ci béton yi. Kon loolu ressource naturelle la. Am nañu calcaire, lu mel ni kew, nga xam ni moom la ñuy defaree ciment, du jeex Sénégal. Alum kaañ bi yëpp moom la, Sénégal yëpp moom la, région yëpp am nañu calcaire Sénégal. Kon loolu tamit ressource naturelle la, parce que ciment bi ñu tabaxee Sénégal yëpp indépendance ba léegi, en tout cas ba 2000 la ñu doog a am beneen cimenterie bu dul Sococim, parce que Sococim mu ngi fi depuis 1948 di defar ciment ci suñu matière première boo xam ne fa mu ko doon wutee di ko fa amee ba léegi mu ngi ko fay am. Parce que exploitation bi amul ab ci xóotaay, c'est exploitable indéfiniment en profondeur, maanaam ci xóotaay mën nga commencer waxi, mais mën nga dem ba fu la neex. Kon Sococim fa mu daan amee ba léegi mu ngi fay am matière première, maanaam kew gi muy wal calcaire bi pour defar ci ciment pour di ñu ko jaay ñun, te tubaaba ko moom. État bi 10% yi mu ci amoon sax jaay na ko. Tëngéej boo fa rombee amul benn suqaliku, amul benn développement, pënd bu gëri rek nga fay gis, te alal ju weex tàll la, parce que li ñu tabaxee Sénégal yëpp fa la jóge. Booy jógee Dakar ba Kulikoro, foo jëm, foo sànni sa bët, ciment ngay gis ak béton. Lépp li wër doomu aadama fu mu nekk ni ay taax laa ki tali, te loolu li koy defar day jur xaalis bu bari bari bari, ñu sàggane ko. Dana ëpp sax pétrole xaalis ciment. Léegi Yàlla baaxee nañu ñaareeli cimenterie boo xam ne ab naara ko moom bu tudd Layus, donte am na carte d'identité Sénégal, waaye xaalisam du fi toog. Ñu am ñetteeli cimenterie boo xam ne tamit Dangote moo ko moom, Nigérian, kooku tam xaalisam Nigéria lay dem. Waaw, lan moo tax ñun mënuñu am sax cimenterie nationale te ressource bi du fi jeex? Parce que kuy jël autoroute à péage bi di jëm booru Mbour ak Thiès, di nga gis foofu suuf si dafa sutante. Fu suuf sutantee rek ressource moo fa nekk. Te boo xoolee weex-weex bi nekk ci kaw crête yi, loolu mooy calcaire bi en fait. Ciment du Sahel ci loolu la installé wu. Moom montagne la tiim, Moom tolloogul sax ci niveau suuf si. Te Sococim depuis 48 ba léegi moom timul woon montagne de, mais ba léegi mu ngi am. Kon xoolal li fi nekk ci dayoo ci ressource. Waaye dañu indi quatrième cimenterie bu fi nar a ñëw. Ñëw na ba pare, installé nañu ba pare. Ay Marocains yu tudd Cimaf lañu, ñoo xam ne ñoo ëpp doole Sococim ak Dangote boo leen boolee. Léegi ana ñun suñu secteur privé national, ana suñu nguur? Ndax ñun dañuy continuer di joxe li ñu am, ay doxandéem di ko liggéey di ñu ko jaay, ñu naan ciment bi yokk nañ ko, cher na, wala boog dañuy sàkk yeneen yoon yoo xam ne suñu koom-koom, suñu ressource naturelle danañu mën a jëriñ. Lii de moo tax ma xaw cee sonn, parce que dafa metti ci xol nga gis ni li ñuy jëfandikoo suñu dëkk lay jóge, doxandéem bi ñëw ñu jox ko ko, mu am lu mu compal nguur gi, ñoom ñu ciy gis seen bopp, askan bi ñu koy teg benn xeetu nooteel, parce que ciment bu demee ba fiy jege jar 3000 francs te warut a passé 1000 francs, loolu jaaduwul. Kon tey jii yaakaar naa ni dañu war a jëm ci xalaat, ci gëstu naka la ñuy jëriñoo suñu koom, mais balaa ñu koy def il faut ñu xool lan la ñu am dëgg-dëgg. Léegi donc calcaire loolu bokk na ci liñ koy doyee, mais du loolu rek. Léegi fi mu am dafa bëri ci Sénégal, damay bañ a guddal di ko lim, mais bu fekkee ni yéen a ngi tiim fiche bi, da ngeen di dem fiche par fiche, te dina am yoo xam ni dama koy tëb parce que damay dem ci gën a am importance, parce que am na lu ñuy wax suuf, dafa am benn xeetu suuf boo xam ne sable extra siliceux lañ ko tuddee, maanaam suuf soo xam ni peppam dafa set, amul ay xobu garab, amul ay saleté, amul ay neefere, amul dara, amul ay rusitu ciment comme suufu dune yi. Loolu ñu ngi ko am diggante Malika ba ngay dugg Ndar, côté boobu yëpp suuf la boo xam ne moom la ñuy tuddee sable extra siliceux. Suuf soosu solo mooy moom la ñuy defaree verre. Verre ñu bari xamuñu ni suuf rek la, amul beneen matière buñ ci yokk, amul benn combinaison chimique buñ ciy def. Da nga koy tàngal 1000 degrés mu ruy, mu nekk liquide. Buy sedd nag day vitreux, day nekk verre. Nga wut sa usine di ci def ay verre creux ak ay verre plat. Donc depuis 2017, avant même 2017, depuis 2007 amoon nañu projet implanté à Diogo benn société buy defar verre, ñu tuddee ko la Société africaine du verre, boo xam ni 140 tonnes de verre lay produire par an. Verre boo ko xoolee ci construction ak ci lépp, mënoo sànni sa bët foo dul gis verre. Moo xam vitre la, moo xam pare-brise la, moo xam kaas booy naanee la, moo xam looy seetoo la ak lu mu mënti nekk. Donc suuf soosu ñun def laalaguñ ko ba léegi, mais suuf soosu dafa ànd ak aussi beneen xeetu ressource naturelle, damay tëb, bu ñu tuddee zircon. Zircon nag ressource naturelle la bu ama am solo boo xam ne li ñu ciy defar tamit dafa bëri, te science ak technologie, maanaam ñi nekk ci xarala yi, dañ ko soxla lool lool lool, parce que zircon ñaari xeet la: boo xam ni pepp la, mooy bi ñuy wax friable, ak boo xam ni cristal la, donj la, donj buy melax bu ñu tuddee cristal. Bu dee donj bi nag dafa jege propriété diamant trop, parce que indice de brillance am ak indice de brillance su diamant, maanaam ni diamant di rey reyee ak ni zircon di rey reyee sorantewul ci nattuwaay, parce que loolu am na nu ñu koy nattee indice de brillance, parce que nee nañ mën naa góorgóorlu ci olof bi. Alors léegi loolu dañ koy utiliser juste ci bijouterie, Parce que day changer couleur selon tàngaay yi muy nekk. Lu mu gën a tàng gën a clair, lu mu gën a sedd gën a foncé. Mais origine bi dafay xaaw a marron comme couleuru café. Mais boo koy lakk day changer couleur, dina vert, dina bleu, dina dem ba weex tàll comme diamant, ba doo ko mën a jaawaleeg diamant, te am na ñu koy jaay sax en qualité de diamant. Kooku mooy premier zircon bi. Mais bi nga xam ni pepp bu ñuul la, bu ñuul kukk, boobu moo gënati am solo, parce que boobu boo ko toggee ak lu mu ñuul ñuul ñuul, day daal di doon weñ gu weex tàll bu ñu tuddee zirconium. Zircon ak zirconium benn la. Boo gisee ñu ni zirconium mooy li ñu ko togg moo tax, parce que day oxydé wu, moo tax ñu koy tuddee zirconium, mais benn la. Léegi day doon comme weñ bu inox booy tiim, mais li ko wutaleeg weñ mooy dafa ñeme tàngoor, parce que weñ bu tàngee dafay tàwweeku, maanaam day dilaté wu, mën na dem sax ba ruy ci boppam. Am na fu muy toll ci tàngaay, weñ bi day xelli, day ruy. Mais zirconium mën nga ko tàngal ba 1950 degré te du sax tàwweeku, waxuma la ak ruy. Mu ngi ruy ci 3000 et quelques degrés, te loolu pour nga am tàngoor boobu dafa metti. Pour ma jox leen exemple rek, four yi ñuy lakkee mburu paasewul 300 degré, te gis nga ni muy ñoralee. Mais ba 1950 degré zircon du taweeku, zirconium plutôt, weñ gi ñuy jëlee ci zircon bu ñu togg du taweeku. Léegi loolu nag daf koy jox benn propriété spéciale ci wàllu technique ak technologie, parce que weñ gu weex la boo xam ni day intact. Kon partie yi nga xam ni dafay tàng jër, comme réacteur u avion nga xam ne dafay génnee safar sax, mënoo fa def geneen weñ bu dul boobu, donte ab wiis kese la, mënul doon beneen matière bu dul boobu. Kooku muy benn. Zirconium kon lu ama am solo la ci science ak technologie. Ba noppi conducteur la, day conduire courant comme weñ yépp. Weñ boo ko tegee ci courant dalay maas, kon conducteur la. Léegi zirconium boobu tam mën nañ ci rëdd ay circuit intégré, maanaam gravé ci ay circuit électronique yoo xam ne lu mel ni avion wala navette spatiale wala satellite, da ngay mën a am ay renseignements ci sa électronique de bord, maanaam dalay dimbali pour yokk la ay information ci li nekk sa tableau de bord. Kon kooku muy beneen propriété. Mais propriété bi ko nit ñi gën a doyee mooy ci defar courant ak ci defar arme. Defar courant, Europe ñoom ay centrale nucléaire la ñuy defaree courant, parce que mooy ëpp lu muy defar courant que courant bu jóge ci gasoil wala ci ngelaw wala ci naaj wala ci ndox. Léegi centrale yooyu ay bande yu ngand ngand la yoo xam ne li koy xàmb, maanaam li koy jox tàngoor, li koy xàmb uranium la tudd. Uranium mënoo ko utiliser te dugaloo ko ci benn mbar weñ gu weex googu. Day nekk tube boo xam ne ci ngay saañ uranium bi pour dugal ko ci xolu réacteur bi. Foofu mooy tàng, te tàngaayam 700 degré la. Te nee naa leen weñ googu day supporter ba 1950 degré. Weñ googu rek moo mën a dem, muy zirconium boobu, ci këru centrale nucléaire pour ñu mën ci roof ci mbar moomu lu mel ni uranium bi nga xam ni 10 grammes am day tolloog une tonne pétrole boo lakk. Kon kooku muy beneen utilisation zircon. Zircon buñ ci toogee dinañ ci yàgg lool lool lool, parce que dafa bëri yeneen yu muy defar. Mën nañ ci defar ba ci ay carreaux, ay céramique, mën nañ ci defar ay bëñ, mën nañ ci defar ay sarcophage, maanaam déchet nucléaire yi nga xam ni moo jaaxal tubaab yi. Boo ko defee ci mbànd boo xam ni zircon lañ ko defaree, mën na contenir radioactivité bi, maanaam tooke gi, 2000 ans, 2000 at. Kon loolu propriété bu spéciale la. Zircon Dañ koy utiliser ci gànnaay lu bëri bëri bëri, parce que Russie sax seen missile bu ñu mujjee génnee te mu sonal tubaab yi lool, ñu ngi ko tuddee zircon. Missile hypersonique la boo xam ni gaawaayam dafa jéggi dayoo. Léegi nag zircon boobu ci boppam du doon moom rek, dafay ànd ak li ñuy wax ay minerais associés, dafay am ay àndandoo. Benn bi ñu ngi ko tuddee titane. Titane tam wañ bu dëgër la. Beneen bi ñu ngi ko tuddee rutile. Rutile dañ ciy defar ay peinture ak yooyu. Donc titane bi kese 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 liñ ci mën a liggéey ci wàllu xarala dafa bëri, dafa bëri lool. Mais balaa may àgg foofu ci zircon, gis ngeen suñu écran téléphone yeeg ordinateur yeeg télévision yi, zircon la, du verre. Bokkul ak verre bi nga xam ni moom la suuf di togg. Boobu bu woddee day tas, bii su woddee mën na sax bañ a toj, te bu tojee sax du tas. Boo ci duutee sa baaraam nii mu am lu mu la jox, dafa sensotronique, day capter sa li ngay émettre. Boo ci defee bic boo xam ne maanaam loo xam ni du conducteur, di nga dóor sa écran ba sonn du def dara, mais booy laalee loxo bi rek mu dem. Donc propriété boobu la am, loolu la ñuy tuddee les verres spéciaux. Kon dama ko naroon fàtte, zircon tam dañ ciy defar li ñuy wax ay verres spéciaux. Parce que tey jii bu ñu nekkee ci monde tactile, maanaam nga teg sa baaraam mu dem, propriété verre bii nga xam ne zircon kese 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 moo ko mën a def moo tax. Ordinateur yi noonu, télévision écran plat yi noonu. Parce que bu njëkk écran cathodique moo amoon, boobu verre la, boobu buy daanu di toj, boo bësee sa loxo ba suba du def dara. Donc verres spéciaux yi lu ama am solo la ci technologie. Donc léegi zircon boobu ñu ngi koy exploité fii Diogo, am na Joal, am na fu bëri Sénégal, am na diggante Malika ba Ndar, am na Casamance tamit lu bëri. Mais li jàngoro Sénégal mooy suñu texte yi, maanaam dañu am code minier ak pétrolier bu bind ni ñun lépp lu am lu ñu am 10% rek la ñu cay jox, 90% yi tubaab bee ko féetewoo, Sénégal moom 10%. Lii moo waral ñun suñu taxawaay, parce que constitution bi nga xam ni moo féete kaw contrat, moo féete kaw loi, dafa ni ressources naturelles yi askan bee ko moom. Kon li askan bi moom waru cee am 10%. Loolu wax dëgg Yàlla nguur gu bees gi am nañ ci liggéey, parce que kenn sañu ta dem ci naar bi fekk ko ci dëkkam ni ko sa pétrole wala sa gaz 10% nga ci am, li ci des dañ koy yóbbu. Ñoom kenn sañu leen wax loolu. Pourquoi ñun ñu ñuy wax loolu? Kon lii may lay limal ci xëwal yépp daanaka amuñ ci dara. Donc zircon bi kese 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 doy na jotaay ndax importance ak solo gi mu am ci àddina. Parce que fi mu nekk nii ñëpp a ngi téye lii. Verre spécial bi du bokkul ak verre bi ngay seetoo, bokkuñu propriété. Ba noppi dafay tax ñi nga xam ne dañuy def logiciel, dañuy xalaat ci ay application mën cee liggéey. Ku mel ni Android nga xam ne day am lu mu la des ne la fii boo ci bësee yaa ngi WhatsApp, fii boo ci bësee yaa ngi YouTube, boo bës rek yaa ngi ci benn application. Loolu verre bi kese moo ko mën, verre spécial la. Parce que damay bañ a xóotal. Léegi Joal, Mbour, côté yooyu ba Casamance, lépp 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 zircon la, mais yooyu exploité wuñ ko. Léegi bu ñu jógee ci zircon, Sénégal Yàlla may nañu wañ fer. Fer boobu bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi mënuñu koo liggéey. Te pourtant boo demee Mauritanie, économie Mauritanie ñaar ñoo ko, ñaari kënu ñoo ko téye, muy pêche bi ak feeru Zouérate. Train bi gën a gudd ci àddina Mauritanie la nekk, loolu ñu bari xamuñu ko. Te train minéralier la, parce que ñoom fer mooy seen ressource naturelle principale. Te ñoom dañuy gas pour jot seen fer. Ñun soxlawuñu gas, dañuy wàqi nii rek Parce que à ciel ouvert la ñuy commencer ba indéfiniment en profondeur, te mosuñoo exploiter suñu bos. Kon réserve yi ñu am, natt yu njëkk yi ñu ngi ko xayma ci 1 milliard de tonnes boo xam ni kenn mësu koo laal. Mais géologue yi nee nañu loolu xayma la nii rek, waaye ëpp na loolu fuuf fuuf fuuf. Waaye fer bi yàgg nañ ci lekk xaalis ci ay contrat. Déggoon ngeen fi coowu ArcelorMittal, ñu waroon dàmpe Sénégal 2500 milliards. Mujj gi nguur gi ñëw bees, nguuru Macky Sall, nangu waxaaleeg ñoom pour au lieu ñu jox ñu 2500 milliards, ñu jox ñu 75 milliards. Mu mel ni dañoo baale 2425 milliards ci alalu Sénégal ci koo xam ne muy doog a ñëw ci nguur gi. Donc pour wane rek ni donte waxeeguñu benn tonne fer, mais ñu ngi ciy signé ay contrat di ci lekk xaalis. Te loolu depuis Kumba Resources, benn société boo xam ni moom lañ njëkkoon jox permis bi, mu sàggan ba ñu nangu ko ci moom jox ko Arcelor. Yooyu yëpp ay contrat yu jur xaalis la. Dañuy bañ a xóotal, dañuy tënk pour ñu xam, pour ñu mën a survoler li ñu am yëpp. Bu ñu gaawul, bëri na bëri bu koo xam ne li Sénégal am ak njëriñam, parce que mënuñu tudd dara te waxuñu lu muy jëriñ, parce que da ciy am solo tamit. Parce que suuf, ñu bëri xamuñu woon ni moom la ñuy defaree verre yi ñuy naanee ak yi ñuy seetoo. Amul leneen lu ñu ciy dolli, suuf kese la, amul benn produit bu ñu ciy dolli, mais day doon suuf su set. Suuf su set nag mu ngi am ay booru géej ak dune yi. Bokkul ak suuf si nekk suñu koñ nga xam ni kii ba muy tabax destu ciment bi dugg na ci, xob yu dee yi dugg nañ ci, mbalit bi dem na ci, yooyu day ànd ak pënd, poussière ak saleté. Boobu taxul ñuy wax, mais suuf bi ñuy wax pepp bu set bi, ay sable de dune la, ay tonnes yi tonnes yi tonnes yi tonnes tonnes moo fi am, ay milliards de tonnes moo am Sénégal, parce que suuf ci boppam dafa diis. Donc il faut que ñuy laal tuuti ci ressources yi, lan lay jëriñ pour ñu xam dayoo bi mu am. Kon fer bi dafay ànd ak tamit fer bu weñ bu weex bi ñuy wax inoxydable, day ànd ak moom, day ànd ak tamit aluminium. Léegi loolu mu ngi ni gàññ Kédougou, musuñu ko exploiter. Amoon nañu nag projet exploiter ko, parce que li ñu tënkoon mooy loo xam ni ñett la. Benn bi day am port bu nekk Bargny boo xam ne fa lañ koy yóbbu. Ñaareel bi day am rail à grand écartement, parce que dafa am modèle rail yu bees yoo xam ni léegi au lieu mu nekk rail yu njëkk yoo xam ni 90 centimètres la yaatuwaay bi, mais bii 1 mètre 20 mooy doon yaatuwaay bi. Yooyu la ñu waroon def Kédougou, parce que rail bi Tamba la yem ba Bargny, ak benn usine buy togg fer bi di ko def ay fer rond, ay fer plat ak fer yi ñuy soxla. Te loolu je crois que dëkk bu mel ni Sénégal soxla na ko, parce que tout le temps ñu ngi tabax, tout le temps ñu ngi defar. Loolu dafa baax ci industrie, mais war nañu sàkk pexe bu ñu jëriñoo loolu, parce que dafa jot, parce que monde bi dafa toll ci li ñuy wax la guerre de l'acier diggante Chine, Europe ak nu mu tuddi États-Unis. Ñu ngi xëccoo lépp luy xeetu weñ ci àddina, te loolu exploité wuñ ko. Kédougou nag duñ fa mën a génn léegi, parce que nee naa leen fu suuf sutantee rek dara nga fa, minerai mu nga fa. Te Kédougou bu ngeen koy xool ay montagne la. Li gën a fës ci li fa am te ñu xam ko mooy or. Te bu ñu nee or, Sabodala rek la ñuy wax. Dëgg la, Sabodala am na or, foofu la ñuy commencé exploiter or, mais fépp ci Kédougou moo am or. Te am na sax fu ëpp or Sabodala, fu demee ni Massawa, fu demee ni Mako, ak benn dëkk boo xam ne xëy na jamono yi di ngeen tudd, di ngeen dégg turam lool lool lool, moo ëpp or Sabodala. Donc bëri na sax balaa ngay àgg Kédougou ay zone yu am or. Donc or boobu depuis les années 74 lañ ko commencé exploiter, lañ ko commencé explorer, mais ñu ngi ko commencé exploiter dans les années 80, ba mu amoon fi ay coow yu bëree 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 bëri bëri bëri, parce que ñun ak Mali ak Guinée dañu toog ci benn xeetu xeer Bu ñuy wax précambrien boo xam ni fu mu am or daf fay am, parce que xeer yooyu moo am Ghana ba ñu tuddee ko la Côte de l'Or, Gold Coast. Loolu ay genre xeetu petite montagne yu toppante la bu ñu tuddee boutonnière. Exactement ni mu amee Ghana, noonu la amee Kédougou, rawatina digganteem ak Mali ak Guinée, parce que ñoo taxaloo. Kon Afrique, Yàlla wàccoon na ak ñoom foofu yëpp or la tamit, mais or boobu ñun gisuñ ci suñu bopp. Am na plus de 35 concessions yu ñu def, maanaam permis yu ñu signé pour ñu exploiter or. Waxuma la pour ñu sedd, mais pour ñu exploiter or. Kon sociétés yi exploiter or fii xamuñu yëpp sax ndax bëri gi mu bëri. Or boobu rek fan yi newoon naa jaay nañ ci suñu 10 % dugal ko Prodac mu seey. Loolu waxoon naa ko fi, exemple la rek pour wane ni ñun li ñu am duñ ko sax jëriñoo. Sococim 10 % bañ fa amoon tamit jaay nañ ko, léegi 0 % sax lañ fa am. Yooyu nag il faut mu am ku koy gëstu di ko teg ci table bi ñu koy waxtaanee, parce que lu ñëpp bokk la, lu ñëpp moom la. Parce que xaalis boobu aussi foog ñu xool fu muy dugg ak lan la ñuy jëriñ ci jamono joo xam ne nit ñi fii pour machine pour chimiothérapie pour ñu am cancer sax dañuy dem ba bitim réew naan ay benn moo fi am dafa panne, fekk milliards yaa ngi ci dëkk bi ni gaañ ñu koy pasar pasaree. Wala ñu am problème mu rein, am problème mu hémodialyse, nga xam ne ay kit d'hémodialyse jarul sax 50 millions, nga mën ci am une centaine, département bu nekk mën ci am, mais xaalis bi di dem ci ay caaxaan. Ba suñu ay moomeel sax ñu koy jaay, ba léegi suñu suuf si boppam dañ koy jaay. Donc or bi tam mu nga foofu Kédougou. Kédougou boo ko waxee wax marbre. Marbre mu ngi am dëkk bu ñuy wax Ibel, Bandafassi ak beneen dëkk bi fàtte naa ko. Ibel ak Bandafassi daal am na marbre ak Nébu. Waaw, Nébu foofu ay montagne la yoo xam ne dañ ko xar nii, buñ ku fa dem da ngay gis xar-xar bi nekk marbre pur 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 pur. Donc xeetu marbre yëpp la ñu am, bu verte bi ak bu rose bi ak bu noir bi ñoo ci gën cher, te yooyu yëpp am nañ ko. Am nañu bu weex beeg yeneen yi, xeetu marbre yëpp am na fa. Ba noppi am na société ñaar yu nekk di exploiter marbre bi Sénégal oriental, maanaam Tamba ak Kédougou moom la ñu boole woon bu njëkk benn région, mais léegi dañ ko xar ñaar comme ni ñu daggee Casamance ñetti région, mais Tamba ak Kédougou ñoo bokk li ñu am comme ressource naturelle. Léegi boo fa jegee or bi, am na aussi ay gisement yoo xam ni lithium moo ca nekk. Lithium dafay am yu muy àndal moom tamit, ay minerais associés, dafay ànd ak lu mel ni thorium ak lu mel ni niobium. Léegi baat yi nag dana xaw a yéeme lool parce que li muy nekk lu bees, mais lithium moom la ñuy dencee courant, c'est-à-dire sa téléphone batterie bi ci nekk lithium bi moo tax nga mën a root courant, maanaam nga réserver courant ci sa téléphone dem ak moom 24 heures di ko jëfandikoo muy am courant. Batterie boobu lithium moo koy dencloo courant. Boo tegee sa panneau solaire guddi mënoo cee am courant lu dul danga ko réserver ci benn batterie boo xam ni moo ko stocké. Bi ci gën mooy bi am lithium. Am na ay gel ak yeneen, bi ci am lithium moo ciy gën. Voiture électrique yi nga xam ni commencé na dugg Europe, batterie bi lithium la. Ordinateur yi yëpp yëpp lithium la ñuy defaree batterie yooyu. Loolu nag ñun xamuñu lu mu doon sax bu baax, waaye fi mu nekk nii dafa ama am solo bitim réew, ñu ngi koy xëccoo. Moom la ñu tuddee l'or blanc. En 2020 tonne lithium mu ngi doon jar 6 000 dollars, 6,000 dollars. Fi mu nekk nii romb na 100 000 dollars la tonne. En 2023 la romb 100 000 dollars la tonne, xaw ma 2024 lu muy jar. Kon gis nga ni muy yéegee, ni mu gaawee.
Sénégal am na ci 20 gisements yoo xam ni mu ngi ci répertoire des ressources minières bi ma partagé ak yéen, ma partagé ak sëñ Ndiaye pour mu baaxee leen ko. Su ngeen amee jot ngeen xool ko. Loolu yëpp mu ngi ci, parce que mënuma di xool di wax, daf may perturber. Léegi loolu benn rek lañ ci joxe en 2017, benn société chinoise bu tudd New Energy Investment la ñu jox benn permis pour mu exploiter lithium. Léegi dañu jëm ci jamono joo xam ne oto yiy dawee gasoil ak essence dañu nekk ci yoonu tere ko, comme ni ñu teree télévision yu njëkk yi nga xam ne da doon am kii ci gannaaw, mooy écran boobu di toj, cathodique boobu nga xam ne amatul, dañ ko tere léegi. Noonu la ñuy waaj a tere, parce que Union européenne signé na benn loi boo xam ne à partir de 2035 oto buy dawee gasoil wala essence dootul dox Europe. Moo tax ñu commencé di def ay voitures électriques. Léegi ay scooter électrique sax ngi génn. Léegi lépp électrique la. Léegi électrique boobu nag dafa gën a jox dayoo lithium boobu nga xam ne mooy stocker courant bi en fait. Lithium boobu lu ama am solo la ci transition énergétique bi ñu jëm, te Yàlla baaxee nañu ci 20 gisements rien que à Kédougou. Mais jogo fii tamit fi ñu exploité zircon bi, lithium am na fa bu bokkul ak li nekk Kédougou, te benn permis lañ ci joxeegum. Kon loolu yaakaar naa ni war nañ ko saytu bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi muy làngal ñu koy wax thorium, boobu day naqaree waxtaanee parce que dafa technique trop, parce que sànq maa ngi leen doon wax centrale nucléaire nga xam ne day defar courant, nga xam ne ay bande yu mag la yoo xam ne ferñeentu uranium ci boppam la ñuy xar ci benn pexe bu ñuy wax fission nucléaire. Léegi xar boobu ñu koy xar day wesaaroo ba noppi jur tàngaay bu jéggi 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 dayoo. Loolu la ñuy wax réaction nucléaire. Léegi bu fekkee ni thorium la, moo ëpp uranium doole 200 fois, te 10 grammes uranium day tolloog doole une tonne pétrole, 10 grammes uranium. Waaye thorium benn gramme, maanaam lu diisee ni benn cure-dent, day tolloog énergie 20 tonnes pétrole boo lakk, 1 gramme thorium boobu day lang lithium bi tamit. Boobu la ñuy wax le nucléaire vert. Maanaam uranium lu tax mu doy waar, dafa am tooke bu ñuy wax radioactivité, mais aussi dafay mën a am musiba ak accident, parce que dafa am pression. Mu ngi mel ni cin buy bax ñu tëj ko ràpp ba amul fu mu génnee. Loolu la ñuy wax pression atmosphérique. Pression wu uranium moo ëpp pression wu environnement bi, alom bi, 20 fois. Moo tax bu amee incident dafay exploser, parce que moo ëpp pression atmosphérique bi 20 fois. Mais thorium, pression atmosphérique bi ak thorium ñoo tolloo. Kon incident mënul créer sax explosion foofu. Rawatina nag tàngaayam mu ngi koy diffuser ci ndox boo xam ni dañ koo xorom ba xorom si mëntul seey, solution saturée de sel, ci lay wàccee tàngaayam, mu nekk combustion lente, doon sa tàngaayu saf buy ànd ak safara. Léegi collool bu weex tàll boobu ngeen di gis ci kaw centrale nucléaire bi mooy vapeur bi nga xam ne ndox bi bax moo koy dégager. Loolu mooy tourner ay turbines yoo xam ne mooy créer courant boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Loolu mooy principe bu courant thermique buy jóge ci tàngaay. Donc thorium boobu non seulement amul tooke, waaye moo mën uranium 200 fois, 200 fois ci puissance. Ba noppi ci la ñu jëm pour remplacer énergie nucléaire. Kooku tamit am nañ ko. Kon dafa mel ni war nañu xoolaat li may wax curricula de formation bi, maanaam li ñuy dëxëñ ci suñu biir njàngale, li ñuy jàngale ci suñu université yi ak ci suñu école yi, parce que dafa laaj ñun ñu xam li jamono soxla ak fi mu toll, ñu ciy former suñu ndaw yi pour ñu pegg ko, mën ci am ay jéego, mën ci am ay compétences, mën ñu ko téyel, mën ñu ci liggéeyal. Donc loolu je crois que àddina seen bët ñu ngi fi. Léegi nag man li may jooy mooy naka la ñu amee loolu yépp, Ba noppi tubaab bi ni ñun 10 % lañ ci am. Loolu def naa combat la boo xam ne ku ci nekk war na ko def yëfu boppam. Fardu ay ni la war a doon fi mu nekk nii. Waratul doon loo xam ni benn Clédor wala ñenn lanceur d'alerte ñoo koy porter, mais ku ci nekk daf ko war a def mbiru boppam, parce que comme je dis, Yàlla wàccoo na ak ñun bu yàgg, ñun ñoo xamul lu ñu defal. Kon Sénégal oriental ba tey, gannaaw marbre bi, fer bi, or bi, thorium bi ak lithium bi nga xam ne mooy nekk ci batterie bi, leneen li am feneen yépp am na fa, muy pétrole ak gaz bi ñuy wax. Am na fépp Sénégal, amul fu mu amul Sénégal. Dafa am côté yoo xam ni rek boo ko exploité dafay jur njëriñ, ak côté boo xam ni boo ko exploité njëriñ li dafay gën a néew, parce que dafa am ay zone yoo xam ne pétrole beeg gaz bi dafay naju ci benn genre lu mel ni këll, genre dôme, nga xam ne foofu mooy ëpp pression. Loolu la ñuy wax bloc. Nga xam ni foog nga taal benn torche ci kaw, benn safara ci kaw, pour sax wàññi pression bi pour mën ko jëfandikoo. Ñun xeet boobu la ñu am. Boo demee États-Unis, ñoom amuñu bloc yooyu, ñoom seen surface dafa plane. Bu ñu gasee teenu pétrole, dañu wut benn genre pompe. Di ngeen gis benn weñ bu mag buy wàcc di yéeg, di wàcc di yéeg nii, benn derrick bu mag. Loolu pompe la pour yokk doole teenu pétrole yooyu. Donc ñun am nañu pétrole ak gaz. Loolu nag fi mu nekk nii dafa nekk actualité, parce que gis ngeen même ba président bu bees bi di def passation de serment, président Conseil constitutionnel fexe na ba tudd fa gaz ak pétrole. Te loolu yaakaaruma mu jotee dara ak prestation de serment. Boo gisee mu tudd ko nag, mooy solo gi mu am solo, parce que lii ma leen limal nii yëpp, zircon bi, ciment bi, fer bi, marbre bi, lépp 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 lu ñu am, at ba at la ñu mën a xayma lan lañ ciy am. Danañu produire nangami tonne or par an, nangami tonne phosphate par an, phosphate bi maa ngi ciy ñëw, nangami tonne gerte sax par an la. Mais bu dee pétrole ak gaz, par jour la, bés bu nekk dañuy nangami baril wala nangami mètre cube mooy dugg ci gafa Sénégal, bés bu nekk lay doon. Loolu mooy particularité benn. Ñaareel bi, dañ ko soxla tamit ci ni jamono di doxee, comme ni ñu soxlaa yeneen minerais yi, surtout gaz bi nga xam ne waa Europe ak waa Russie ñu ngi ciy jongante jongante bu metti, te mu feeñ fii Sénégal, ñu am ci lu bëree bëri, macha Allah. Ñoom ñu teg ci bët. Léegi ñoom balaa ñuy am lu ñu bëgg ci ñun, ñun war nañu am fullay am lu ñu soxla ci ñoom ba pare. Loolu mooy partenariat gagnant gagnant. Donc ci gaz, blocu Saint-Louis bi kese ñu ngi ciy séntu ci phase bu njëkk bi 14,5 millions de mètres cubes par jour, bés bu ne. Boobu dañ ko bokk ak Mauritanie, mais am nañu beneen boo xam ni bokkuñu ko kenn, muy blocu Kayar, boo xam ni réserve yi rek mu ngi toll ci 1400 mi 1 milliard 400 millions de mètres cubes, réserve yi kese kese kese. Donc loolu bokkuñu ko kenn. Mu nekk loo xam ne mën na suqali Sénégal ci lu dul weesu at. Li may wax nag du léeboon du léppoon, lu mën a am la, parce que gaz dañ koy soppi directement courant, directement. Te gaz bi ñu am Kayar ak Saint-Louis, buñ ko soppee courant, njëgu kilowatt heure bi du passé 5 dërëm, 4 dërëm. Te loolu day may ñu nekk ci dëkk yu tàng yu mel ni Touba wala Kaolack wala Fuuta, ñu mën a dëkkee taal climatiseur te duñu xalaat facture, ñu mën a brancher appareil bu leen neex te duñu xalaat facture. Menuisier métallique yeeg usines yi nga xam ne courant moo leen gën a sonnal ci seen coût de production, maanaam li ñuy dépenser pour defar dara, ñooñu tamit dañuy am tawféex, dañ ci gagner lu bari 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 bari. Kon imaginez ku doon fay 200 000 Bu demee bay fay 10 000, 15 000, kooku am na loo def ci gafaam, donte du physiquement, parce que loolu dafay wàññeeku. Loolu lu mën a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw la. Pétrole nag tamit, ñun liñ ci yor taxu koo demee noonu sax. Gaz bi mooy suñu alal bi ëpp par rapport ak pétrole bi, mais liñ ci am doy na quand même pour ñu am raffinerie boo xam ni mooy wuutu SAR ci zone Kaolack bi, maanaam département Fatick Foundiougne bi nga xam ni fa la ressource bi di jóge. Waaye nguur gi fi ne, nguur gi fi newoon bokk, ñoom dañu góolu production wu Sangomar, parce que foofu dañu fa am loo xam ni pare na pour ñu exploiter ko. Politique moo tax ñu téye ko. Loolu fa nar a jóge, dañ koy indi SAR, Société africaine de raffinage, biir Dakar la nekk, Mbao. Day togg pétrole bi, parce que pétrole brut bi dafay diis. Boo ko baxalee, day am yu gën a oyof yi. Bu seddee 40 degré, gaz yi dañuy génn, muy butagaz, mooy gaz yi ñuy toggee. Après ñaari xeetu gaz mooy génn: après éther yi ak alcool yi, après essence, après gasoil bi, après huile yi, après graisse yi, après goudron bi, am na sax bitume. Noonu lay toftaloo. Loolu mooy liggéeyu SAR. Léegi loolu raffinage la. Loolu SAR mu ngi nekk ci digg Dakar, nga xam ne bu amee incident, ñaanuma ko Yàlla, dafay jur loraange yu bëri. Léegi Sangomar ñu ngi fay séntu 5 millions de tonnes yoo xam ni par an dañ ko bëgg a dolli SAR bi nga xam ni capacité 1,2 million la. Loolu muy poser problème pour waa Dakar déjà. Te au lieu ñu créer benn ñaareelu raffinerie fa nga xam ne fa la pétrole bi di ballee, maanaam Fatick Foundiougne, nga xam ni ñooñu seen économie dina ko impacter, maanaam dafa indi koom ba noppi, camion yi jóge Mali pour wut ci essence ak gasoil, au lieu ñu dugg Dakar, dañuy yem foofu, ñooñu suqaliku, ñu jël fa li ñuy jël dem, dëkk boobu am liggéey, parce que mën nañ fa am fàq ay hectares yi hectares yoo xam ne jegewul benn dëkkuwaay, mu nekk benn hub de benn bërëbu stockage ak distribution fu ñuy liggéeyee hydrocarbure bi ci wàllu raffinage. Donc loolu lu ñu war a xelal suñu njiit yi la pour ñuy dox jëm ca, parce que Société africaine de raffinage dafa am ñu nekk ci nguur gi jege ko lool ak ñu ko jege, ñoo xam ne dañ ci am ay intérêt. Moo tax ñuy bëgg góolu pétrole boobu di jóge Sangomar pour ñu yóbbu ko SAR, au lieu ñu defaral ñu benn seconde raffinerie, te secteur privé national bi mu ngi fi. Te loolu day poser un problème de sécurité publique biir Dakar. Kooku muy benn. Mais pétrole du produit raffiné yi rek la am, maanaam ay essence ak gasoil ak graisse ak huile ak yooyu, mais dañ koy soppi di ci defar loo xam ne ñu bari njortuñu ko. Loolu nag beneen pàcc la bu wuteeg raffinerie, lu ñuy tuddee complexe pétrochimique. Maanaam dañ ciy liggéey benn araw bu weex tàll bu mel ni urée. Du xam ngeen urée, yéen béykat ngeen. Urée araw la bu weex tàll comme noonu lay mel, mais loolu polypropylène la tudd. Matière boobu nag ci pétrole lañ koy defaree. Léegi matière boobu mën nga ci defar pratiquement lu la neex ci àddina. Maanaam loolu mel ni verre te du toj, bakélite la tudd. Li ngay téye bic, bakélite la. Loolu ci nu mu tudd ci pétrole lay jóge. Plate yi nga xam ni du toj, ci pétrole la jóge. Gennu fil yi, fil yii yëpp, contact lampe yi, tout ce qui n'est pas, parce que plastique mënoo wàqi suuf ba daj plastique, xam nga kooku du minerai, loolu transformation la. Léegi polypropylène boobu, araw bu weex boobu ñuy jëlee ci transformation pétrole, mooy matière de base boo xam ne képp koo xam ne am nga xalaatu defar dara, moo xam ay chaise plastique la, moo xam ay bâche yu ñu jëfandikoo, yooyu yëpp, dallu plastique yi, caoutchouc yi, tissu yi nga xam ne amul wëñ, comme tissu bii ma sol nii, lii amul wëñ, lii ci pétrole la jógee. Tissu yu ratax yëpp ñuy defee rideau ci pétrole la jógee ak bâche yi, moustiquaires yi ci pétrole la jógee. Donc bëri na, bëri na. Pare-choc oto yi, oto boo ci duggee, li ci biir yëpp, lu ci dul weñ, ci pétrole la jógee. Éponge bi ngay toog, lii nuroog cuir te du cuir, lii yëpp ci pétrole lay jóge. Kon lu ama am solo la pétrochimie. Kon loolu war nañ ci tàggat suñu ndaw yi. Maa ngi jëmaat ci formation pour ñu mën a intéressé wu Ci physique chimie ak pétrochimie, parce que ñun ñu ngi waaj a nekk pays producteur de pétrole et de gaz. Ma leen di informer rek ni lii benn contrat pétrolier la bu ma leen indiwaaleel. 2017 dem fi ñëw indi leen contrat pétrole bloc de Saint-Louis, bloc de Diourbel. Ñu may xooli bët, contrat baa ngi nii. Diourbel bloc pétrolier la. Diourbel surface contractuelle bi, xam nga région de Diourbel du rectangle, mais lii dafa ëpp région de Diourbel. 17 265 000 kilomètres carrés la, loo xam ni lépp pétrole la ak gaz boo xam ni dañ ko joxe woon permis benn société bu tudd AZ Petroleum. Dinaa leen ko fi bàyyi pour wane ni Sénégal yépp Yàlla am na lu mu fa dëxëñ. Kon lii lu ñu joxe woon la. Li taxoon ma indi woon fi contrat bi, sëñ bi di ko baaxee, di ko partager ak nit ñi en 2017, parce que ci contrat pétrole ak gaz dafa am lu ñuy wax loyer superficiel, maanaam suuf si day fay, maanaam 17 265 000 kilomètres carrés yi yëpp day fay lu ñuy wax loyer superficiel. Kilomètre carré bu nekk dana fay $15 at bu ne, te léegi yokk nañ ko, def nañ ko $25. Lii moom ma fi indi woon parce que biir région de Diourbel dafa am benn titre foncier bu tudd Touba, te ci la ñuy loué di ko fayeeku la bokk. Te ma jàppoon ni loolu du lu jaar yoon wala lu jaar, moo taxoon ma defoon ci conférence de presse, parce que indemnité superficielle yi, laata ngay exploiter, balaa ngay signer datu contrat bi ca nga koy fay, doo xaar ba at mët. Datu contrat bi 2013 la, avril 2013. Avril 2013 ngay fay bu njëkk bi un an, avril 2014 nga fay, avril 2015 nga fay, avril 2016 nga fay, noonu lay demee. Donc ba 2017 la ñu nanguwaat contrat bi, mais ba booba dañ doon fayeeku loyer superficiel ci blocu Diourbel bi. Donc pour dire que Sénégal, Yàlla wàccoo na ak moom bu yàgg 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 ci ressources yu bari. Léegi gannaaw pétrole beeg gaz bi tamit mënoon nañu yàgg ci bu nekk, mais jot bee ko mayewul. Am nañu tamit phosphate fépp Sénégal, fépp. Bambey bii xam naa ni yëg ngeen ko, ñu ngi fay exploiter phosphate 1 million de tonnes par an. Benn société bu tudd Avenira wala Baobab Mining. Am na benn GIE bu tudd foofu Gadd Bisik, pour ñu xam Diourbel, ñu xam Bambey, mais ña fa dëkk amuñu ci benn benn njëriñ ci phosphate bi ñuy exploiter foofu. Parce que demoon naa fa pour régler ay problèmes yu bëree bëree bëri bëri, parce que ñay exploiter la ñu warloo woon ak population yi defuñu ko. Dañu waroon defar tali bu jógee Gaawaan Baba Garage jëm Bambey, defuñu ko. Latérite bu xonq boobu camion bu rombee pëndal leen moo fa am. Waroon nañu dimbali jigéen ñi ci ay jumtuwaayu liggéey ak ay crédit, ligne de crédit, loolu la ñu chartonteeg ñoom, defuñu ko. Ñañu nangu seen tool pour exploiter ko, lañ leen waroon dàmpe, dàmpe wuñ leen ko. Forage yi ñuy digge woon ni lañ fay def, maanaam ak ambulance yi, maanaam lañ fa digge woon yëpp daal defuñu ci dara. Ba noppi am benn dëkk boobu foofu, loolu moom a gën a metti, bu tudd Kër Ibra Kane. Foofu la phosphate bi bëri, mais dëkkuwaay la. Entre parenthèse, am na ay sëg sax yoo xam ne mine bi da ko jëlaale, parce que foofu yëpp phosphate la. Mais waa Kër Ibra Kane, dëkk boobu ñu ngi ko tuddee Prison Break, parce que yi ñuy wàqi ci suuf si te soxlaatuñ ko, gannaaw bu ñu jëlee matière bi ñu soxla, day nekk ay jëli jëli jël yoo xam ne dafa wër dëkk boobu. Léegi am na 2 année yoo xam ni élèves bu dëkk boobu demuñu jàng, parce que yéeg montagne yi wàcc bi dañu lañ dul mën. Kon ñooñu ñu ngi leen di jéem a étouffer pour ñu demal seen bopp, au lieu ñu proposer leen recasement ak ndàmpaay pour jël foofu liggéey ko. Donc yooyu mooy problème yi Sénégal di jànkonteel. Phosphate nag fii ba Ourossogui, Dendori, Matam yépp phosphate la, ñu ngi koy exploiter. Kon Sénégal Am na lu bëree bëri bëri. Phosphate boobu nag dañ ci taxaw tuuti parce que moom la ñuy defaree engrais. Léegi ñun dañuy jël phosphate bi jaay ko bitim réew bi yoon, soo nga jaay ko français yi wala indien yi wala iranien yi. Fi mu nekk nii mu ngi ci loxo indien yi. Ñoom ñu jël ko yóbbu ko bitim réew, defar ko ay engrais. Après ñun ñu war a dem di jéggaani ay urée. Ñuy jëfandikoo engrais, gis ngeen engrais ni mu yokkee. Urée dafay yokku, 10 10 20, xeetu engrais yëpp dafay yokku, te loolu yëpp phosphate moo koy defar. Te li fi nekk ci phosphate du jeex. ICS rek li fi nekk ci phosphate mën na suqali mbayu Sénégal ci wàllu engrais ak tos bu ñu mën ci soxla. Mais non, dañ koy exporter mu jëm bitim réew, te ñun amuñu ci luñ ci war a am. Pour gaawal, am nañu leneen lu ñu tuddee tourbe. Tourbe nag nit ñi xamuñu ko lool. Loo xam ne la dafa mel ni jar. Xam nga jar boo ko dëbbee, loo ko dëbb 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 du mokk rumbax, dina mokk mais dina des tout le temps ay caas. Tourbe noonu la mel. Léegi loolu nag day tax mu mën a téye ndox, day tax mu mën a téye ndox comme éponge ni muy téye ndox. Ba noppi tos la, engrais la bu organique, bu naturel, boo xam ne suuf yu sonn yi nga xam ne dañ cee yàgg bay, wala mu am xorom, wala mu ñàkk engrais, boo ko ci suuyee da koy dekkal, da koy dundal. Am na ay saagu terreau yi nga xam ne ñiy def pépinière dañ koy jënd, ay saagu plastique yoo xam ne suuf su ñuul moo ci nekk, mais dafay xaw a guus. Loolu c'est de la tourbe, dañ koy importer te mu ngi fi. Maanaam alum kaañ bi yëpp ba Saint-Louis tourbe la. Casamance li fa nekk ci tourbe du jeex. Léegi kooku ñetti njëriñ la am. Donc mën na nekk tos ci mbay, mën na téye ndox. Boo doon arrosé ñetti yoon ci semaine, boo arrosé benn yoon dafay doy, parce que day téye ndox bi. Donc fii ñun dañu am problème mu ndox. Kooku muy benn usage. Mais ñaareel bi dañ koy xàmbee, dañ koy def combustible comme këriñ, dañ ciy defar këriñ. Këriñ yu rond yooyu ñuy def cuuraay, wala ñiy def Europe, ñiy def barbecue, ñuy lakkee yooyu ñuy jënd, loolu tourbe la en fait. Dañ koy pressé jox ko forme bu rond wala bu carré wala bu cubique, mu nekk comme këriñ. Loolu mën na dimbali ménage yi, maanaam kër yi, pour ñu am lu ñu boyalee, du fet, du saxaar, te tàkk-tàkkam moo gën a tàng, moo gën a rafet. Mu ngi fii ni gaañ, du jeex, du xaaj, mësuñu koo exploiter. Loolu ñaareeli avantage bi mu am mooy dootul soxla ñuy gor garab yi pour defar këriñ. Day aar environnement bi, alom bi, àll bi. Dootoo soxla daaneel ay garab pour defar këriñ. Mais fii da nga koy jënd pour boyal ànd, wala seen toxkatu chicha yooyu mooy yu bon yooyu moom la ñuy jëfandikoo, wala ñuy def ay barbecue moom la ñuy jëfandikoo, alors que mën na am beneen njëriñ. Bokk na ci njëriñam nag, lépp luy génnee tàngaay ñu jàpp ni dafay defar courant tamit. Am na ay centrale à charbon yoo xam ne boo demee ICS ak Dangote, ñoom tourbe boobu la ñu jël di ko lakk, di ci defar courant pour seen usine. Kon ñun tourbe boobu mën nañ ci defar courant, parce que centrale bi nekkoon Bargny, tourbe boobu lay defaree courant. Kon kooku beneen njëriñu tourbe la. Donc tookale ci suuf, mën na boyal, mën na defar courant. Mu ngi fi ni gàññ, du jeex, mosuñu koo exploiter comme fer bi. Am nañu tamit ay argile, benn xeetu ban boo xam ne mën nga ci defar ay carreaux, mën nga ci defar ay céramique comme kaas yi ak yu bëree bëri yoo xam ne loolu tamit bëri na fu mu am Sénégal ci ressource naturelle. Kon 7 heures jot na te ressources yi jeexul, parce que déggoon ngeen fi sax coowal diamant, parce que mënuma cee ñàkk wax. Waaw, Maître Moussa Diop ne woon na fi diamant am na Sénégal, te muy dëgg bu wér, parce que direction des mines mujj na reconnaître. Te bu ngeen xoolee ci fiche bi ma partagé ak yéen, bu ngeen xoolee fiche numéro 20 la def naa, diamant lañ ciy wax foofu. Dëkk bu ñuy wax Wasangara ci région de Kédougou am na diamant alluvionnaire, maanaam diamant buy nekk ci ndox, ci dex yi, am na ko. Ñoom nee nañu diamant bi nga xam ne day jóge ci xeer bi moom la ñuy wax ni amagu fi, te loolu wérul.
Parce que am na ab Sénégalais bu am permis or boo xam ne gis na fa xeetu xeer boobu nga xam ne dafa am diamant boobu. Kon loolu yëpp mu ngi fii ñuy waxtaanee. Mais ressource naturelle, ressource halieutique, maanaam géej gi ak jën yi ci la bokk, parce que lu naturel la. Géej gi, ñun de bi ñuy jàng école primaire dañu jàngal ni océan Atlantique mooy jën bi ëpp, géej gi ëpp jën ci àddina. Te loolu lu wér la, ndax température ndoxam moo tax xeetu jën yu bari mën faa dund. Loolu boo demee Mauritanie dëgg la, parce que Mauritanie bari na jën. Boo demee Guinée Bissau tamit dëgg la, parce que Guinée Bissau bari na jën. Mais diggante bi Sénégal amul jën. Lu nekk la ñuy daj pour am jën, rawatina bu baax, parce que la fa nekk ci ressource halieutique, maanaam ci jën, jaay nañ ko Union européenne ak chinois bi ci ay contrat yoo xam ne comme d'habitude nguur gi la ñuy yëkkati benn 12 milliards jox leen, ñun duñ ko gis, duñu xam ci lu mu dugg. Ñoom ñu jël jën bi yóbbu seen dëkk, ñun ñu tumuranke, muy yokk. Jën yu ñu daan maye léegi da nga koy jënd lu cher, yaboy bi par exemple. Te yaboy bi dañ ko jox permis de pêche, te loolu warut, parce que jënu kaw ndox yi, espèce pélagique yi, li ngooñ doon ci suuf, ci jéeri ji, moom la doon ci géej gi, parce que moom la jën yu bari di dundee, parce que dafa mën a jur, dafa bari ci géej. Léegi loolu boo ci autorisé ay doxandéem ñu napp ko, day dem ba jën yu mag yi dootuñu am lu ñu dundee, dañuy gën a sore. Mool bi wut jën tamit dafay gën a sore, dafay gën a sonn pour am jën. Donc loolu yëpp muy ay ressources yoo xam ne yu ñu war a préserver la. Te comme li ma wax ci gaz bi, jën géej bee gën a gaaw. Géej bi boo ko tëjee 6 weer mu feesaat dell ak jën, jën dootu fi manqué comme bu njëkk. Loolu décision la laaj politique, nga décréter repos biologique. Ablaye Wade defoon na ko bi muy doog a ñëw, parce que juru jën dafa gaaw. Nenu jën boo gis, pepp bu ci nekk jën la. Loolu mel ni cere ci biir nen bi, pepp bu ci nekk jën la. Kon naaxu jën boo gis, benn jën a ko jur. Kon jën reproduction am gaaw na. Donc loolu dafa laaj décision politique rek, nga tëj sa géej ba noppi suspendre accord de pêche bi, Sénégal daal di naataat. Wax naa léegi ni tourbe bi buñ ko soppee këriñ mën na aar àll bi, mais àll bi côté Casamance, Kolda, Vélingara, gis ngeen ni dañuy dagg bant bi di ko dugal biir Gambie di ko jaay, te ay Chinois ñoo koy jënd tamit. Loolu tamit lu ñu war a jóg la, parce que ressource naturelle la, ressource forestière, parce que suñu àll boobu ñuy détruire pour xaalis rek, te nguur gi xam ko ba am ay nit ñu yor gànnaay yu ci am ay intérêt di fa indi ay yëf yu doy waar seen diggante Gambie. Loolu aussi lu ñu war a seetaat la ci ressources naturelles yu ñu Yàlla dénk la. Léegi nag il faut ñu wax tuuti ci ressources humaines. Ressources humaines mooy ñun ndaw yi, ñu xam li ñu Yàlla defal lan la, ñu xam fi ñu jëm fan la, pour tàggat ci suñu bopp, waajal ci suñu bopp. C'est-à-dire ci suñuy njàngale, ma baamuwaat ko encore, ci suñuy njàngale war nañ cee dëxëñ technologie ak science, maanaam xarala yu bees yi. Sénégal nag état la am boo xam ne ñun ñëpp dañuy cotiser jox ko pour mu fajal ñu suñu soxla. Bu ngeen demee ci suñu université yi, ñu fa ëpp mooy ñuy jàng droit wala ñuy jàng ay langue wala ñuy jàng lettre. Xam nga étudiant ni def naa 5 ans pour am master en anglais, alors que sa doom boo ko yóbboo, doom bu am 9 ans, boo ko yóbboo dëkk buy làkk anglais, 3 weer mu gën a dégg anglais kooku am master jàpp ci 5 ans. Loolu je crois que bëriwul njëriñ pour Sénégal. Ay histoire yooyu baax na, mais warul doon lu bëri. Réew dafa war a xool fu mu jëm ak lu mu soxla. Ñun ay ingénieur agronome la ñu soxla, ay docteur la ñu soxla, ay technicien la ñu soxla, ñu mën a defar tali, ñu mën a defar outil, ñu mën a defar tracteur, ñu mën a defar motoculteur, ñu mën a defar yoo xam ne ñun dañ koy soxla pour suñu développement, pour suñu mbay, pour suñu càmm, pour suñu lu nekk. Donc ci yooyu la ñu war a former ndaw yi ba nga xam ni Sénégal dina mën a suqaliku ci lu gaaw, wéeru wékku ci li nga xam ni moom la ko Yàlla may Ci biir suufam ak ci biir géejam. Donc wax bi nii laa koy tënkee parce que ci waxtu laa ko teg. Partagé naa ak yéen benn catalogue boo xam ne wàllu pétrole ak gaz bokku ci, kooku beneen document la. Mais li ma lim yépp ak yi ma ci bàyyi ay attapulgite ak yeneen ba ci uranium, foofu mënuma cee ñàkk ñëw. Uranium bi ma wax léegi, Sénégal am na uranium Kédougou quand même aussi. Am na benn permis bu ñu joxe 2007 benn société sud-africaine bu tudd Uramine. Uramine la tudd. Gannaaw gi tubaab yi ñëw bëgg ko, société bu ñuy wax Areva. Areva dafa obligé jënd société boobu ñu joxoon permis bi muy Uramine. Areva daf ko jënd pour teg loxoom ci réserve uranium yi nekk Sénégal, parce que booba mu ngi jëlee uranium am fële Niger. Mais ñëpp xam nañu jamono ji moom dàq nañ ko Niger, France. Léegi foofu dafa am problème. Léegi bëtam dana teguwaat ci mine uranium bi mu jënd fii Kédougou, te mu jënd société bi amoon permis bi te mu tudd Uramine. Léegi ñoom dinañu teg bët fii. Moo tax ñun ñu war a waxtaanee vraiment li ñu am ak solo bi mu amal bitim réew, bu rawatina France. Kon France wiiri wiiri dina ñëw fii pour uti uranium parce que tëjal nañ ko Niger, te gisement bi mu am fii kenn exploité wu ko, Areva lañ ko jox, te Areva dafa changé sax tur jamono yi. Donc lii mooy ci tënk, te bëri na lu ñu bàyyi ci ressources naturelles yoo xam ne mu ngi fi am ay njëriñ te mënuñu ko xóotal lool lool lool. Kon ma leen di ñaan rek, su ngeen amee jot ngeen xool catalogue ressources naturelles yi ma leen partagé, mu yaatu mu gën a yaatoo mu baax, pour ngeen xam vraiment ni Sénégal dara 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 manqué wu fi. Léegi nag li may daanelee mooy problème mu ndox. Ndox tam ressource naturelle la. Ñu ngi sànni ci géej gi ci nord bi, côté Ndar ak Fuuta, fleuve Sénégal, dex bi la cay déborder nawet ci ndox, ñu ragal mu yàq dëkk dëkkaan yi, day tàbbi géej. Dafa toll ci 23 milliards de mètres cubes ci ndox yoo xam ne dañ koy tàbbal géej tous les ans. Te déggoon ngeen fii projet canal du Cayor, Ablaye Wade ñëwoon sax ni projet canal du Bawol, parce que ndox yooyu au lieu ñu koy tàbbal géej, war nañ ko mën a wutal yoon lii ñëw Bawol, ñii ñëw lii ñëw Kayor, comme ni mu irrigué Waalo ba Fuuta, pour ñi fa miin, ñi fay bay ceeb, ñoom roosewuñu, ndoxu dex bi moo fay ñëw, dañuy tijji vanne tëj vanne kese, seen tool lóor ñu tëj. Fépp am na irrigation yoo xam ne ci dex bi la jóge. Kon loolu yaakaar naa ni lu ñu war a dekkalaat la, parce que ndox dafa am solo trop ci réew. Touba rawatina problème am jàngoroom mooy ndox, ñaari ndox, ndox bi ñuy naan ak ndox bi leen di sonal mooy ndox bu bon bi, maanaam inondation bi. Ñaar yooyu mooy problème mu dëkk bi, te yooyu wax dëgg Yàlla am na ay solution yoo xam ne dañ ci taxawul rek. Voilà, génnee nañu ay milliards yu bari pour faj loolu te fajuwul, mais mënoo di génnee tout le temps ay milliards pour faj jàngoro joo xam ne toujours day gën a tar. Donc loolu dafa laaj jàngat ak évaluation pour ñu fixer waat ay cap yu bees. Kon ndox tamit ñu ngi ciy am benn projet bu nekk Dakar boo xam ne ndoxu géej gi la ñu bëgg a dindi xoromam pour mu nekk ndox bu lewet. Te loolu projet bu bon a bon la, parce que usines yooyu day yokk xoromu ndoxu géej bi, parce que xorom si ngay génnee ci ndox bi pour nit ñi naan ko, da nga koy tàbbalaat géej. Léegi day yokk salinité ndox bi, day yokk xorom ci ndox bi ci dayoo boo xam ne 20 kilomètres ak lu ko wër yépp jën du fa dund. Loolu aussi lu mat a bàyyi xel la ci politique yu ñuy def. Kon maa ngi daaneel fii waxtaan bi di joxewaat kàddu bi, di jéggalu ci ni mu demee, parce que daanaka indi lu ma leen document, mais projet pétrole Diourbel bi fii laa leen koy bàyyi pour ngeen xam ni li am feneen am na fi. Phosphate bi ñuy exploité Bambey tamit am na fi.
Sénégal yëpp daal li fi Yàlla dëxëñ mu ngi ci répertoire bi ma leen jox ni, te di ngeen ci gis li am Jurbel. Donc pétrole li muy bindoo, li muy sosoo, dafay yaatu yaatu goo xam ne ëpp na Sénégal, parce que li ñuy wax bassin sédimentaire, maanaam fi pétrole bi sosoo ay ati at ci gannaaw ba léegi, mu nga commencé Guinée ba Mauritanie. Donc fépp Sénégal am na pétrole. Day fekk fii boo fi exploité pétrole fii Diourbel, di nga jël ay tuyaux mu dem ba port pour mën ko jaay bitim réew. Léegi nag boo gisee pétrole bu dem géej, nga xam ni bateau yi dañ koy jël directement dem bitim réew, bii da nga ciy teg loxo nii rek pour jëndanteeg jaayante, mais doo ko exploité parce que day am ay surcoût. Loolu rek moo tax li nekk Diourbel exploité wuñ ko. Mais bu fekkoon ni fii dafa am koo xam ni daf fi bëgg a def usine gaz wala usine boo xam ni dafay def pétrochimie, comme maanaam soppi pétrole bi, ay butéelu plastique yi ngay gis ci pétrole lay jóge, yëpp lu tuuti lay doon lu ñuy ëf. Donc bu fekkoon ni am na un industriel bu am xalaat boobu, mën na wut permis, am teenu pétrole am, am complexe pétrochimique am, di liggéeyloo nit ñi ci loolu. Mais bu dee pour jaay bitim réew moom, yaakaar naa ni yi nekk biir géej ñooy gën a dox. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Bi nga xam ne indil nga ñu ko ak njariñ yu bari yi nga xam ne génne nga ko ci. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, daa mel ne laaj yi xaw naa bari. Ci turu kuréel gi noo ngi lay sant bu baax, waaye noonu la ñuy sante bu baax a baax waa daayira Xurratul Ayni, waa kër Serigne Chouaïbou Mbacké, ci seen teewaay ci jataay bi, ci njiital Serigne Abo Modou Habib ak Serigne Hamsatu Jaxate ak Serigne Abdou Samad Silla. Noo ngi leen di sant bu baax, di am mbégte mu yaatoo yaatu ci teew gi fekk ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu fay leen te defal leen xéewal yu baree bari. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox oustaz Sëñ Ahmad Mbaw mu jàllale li nga xam ne moo fi jot a xaj ci ay laaj. Kon bismillah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nu islaam boole, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Clédor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman. Ñu ngi lay sant bu baax. Waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe. Képp ku déglu dana xam ne suuf si ndekete sunu borom dëxëñ na ci ay njariñ yu baree baree bari. Yàlla nan xam fi ñuy jaar ba mën koo jariñoo. Waaye daal ci turu muassasatul Wafa ñu ngi lay sant cant koo xam ni kawe na njot. Waxtaan wi li koy firndeel mooy dañu ni seedes mbay dàgg laaj yi firndeel na ko. Kii day laaj mercure lan mooy njariñam ak fan la jóge, ndax ressource naturelle moom mercure.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mercure ñaar la, ressource naturelle la bu xaw a rare la. Njëriñam bëri na ci technologie yu xarala yi tamit, bëri na ci maanaam haute technologie lañ koy gën a soxla, mais nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo tamit ci ay mbirum xaalis, ñu ngi koy jëfandikoo ci leneen loo xam ne scientifiquement du lu ko tax a jóg. Fàtte naa wax ni mercure boobu tamit am na Kédougou, mu ngi ci répertoire bi ma leen partagel te kenn exploité gu ko ci lu ñu xam, parce que ñoom permis yi ñuy délivrer dañ ciy bind or et substance connexe, maanaam or ak lu ko wër. Xam nga loolu leerul. Donc mën nga exploiter sax zircon te doo am kii kon mercure, te doo am permis pour exploiter mercure. Léegi loolu moo waral nag suñu texte yi ñu war ko xoolaat, parce que jaaduwul ñuy bind or ak lu ko wër. Loolu dafa vague trop, maanaam loo fa fekk rek mën nga ko yóbbaale te or rek nga am permis. Loolu moo nekk ci suñu licence, suñu licence yi, te loolu jaaduwul. Kon mercure am nañ ko fi te bëri na njëriñ ci technologie yu xare yi.
Jërëjëf. Mbokk bi nee na lay laaj pétrole bi ak gaz bi fan la war a mën a yóbbu Sénégal ci wàllu koom-koom.
Waaw, ci wàllu koom-koom, comme ni mu ko waxee, li ci njëkk mooy gaz bi mën naa wàññi courant bi bu baax a baax a baax a baax, parce que nee naa la ku doon fay 200 000 buy fay 10 000, loolu yëg na ko ci boppam.
Ku daan fay 50 000, bu fekkee ni fayoo sax 5 000 bu mët, loolu dafa mel ni économiser nga 45 000. Loolu koom direct la ci poche nit ñi. Ñaareel bi, gis ngeen fi ni yokk nañ fi gasoil ak essence 100 francs, lu musul am. Kon pétrole bi ñuy exploité mën na tax essence beeg gasoil bi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina nag usines yi lañ ci mën a defar ci xeetu plastique ak yooyu yëpp yëpp yëpp, ak li muy jur ci liggéey yu bees yu bëri, parce que dafa bëri lu mu mën a jur ci xeetu liggéey. Environnement pétrole dafa bëri lool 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 njëriñ. Léegi nee naa leen pétrole du at ba at, bés ba bés la. Bés bu ne day am lu muy dugal ci gafa Sénégal. 100 000 barils par jour, boo ko multiplier par 100 dollars la muy jar la ñu ciy am chaque jour la ko Sénégal di am. Coow li kay mooy 18 % à peu près lañ ciy am. Léegi loolu waaye bés bu nekk lay doon. Bu dee gaz bi, 14 millions et demi de mètres cubes rien que Saint-Louis lañ cay am, dana jege 750 millions de mètres cubes bés bu ne par jour. Bés bu ne day dugg ci gafa Sénégal. Moo xam da nga ko jaay, moo xam da nga ko jëfandikoo, te loolu da nga koy jaay parce que am nga loo jëfandikoo. Kon loolu chaque jour dina indi devise, xaalisu bitim réew ci biir Sénégal, ci budget Sénégal. Mu des tamit nag dog buumu njaam, parce que lépp lu ñu am ci devise, xaalisu bitim réew, genn wàll gi France da koy téye. Nee na yee mooy garantie suñu franc CFA. Kon li ñuy séntu ci pétrole bi, bu ñu ko jaayee ci dollar, genn wàll gi tam France da koy téye de. Loolu tamit problème bu ñu war a régler la, mais bëri na njëriñ ci économie bi. Plus maintenant exonération, maanaam teggi bi ñu leen teggil taxes yi, bu ñu ko dindee, maanaam ñuy fay taxe, loolu tamit day yokk ay junni junni milliards ci biir budget bi ci saa si. Yooyu yëpp yu mën a nekk la, rawatina bu ñu xoolaatee taxes yi, maanaam dindi 10% bi yokk ko.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ni pétrole ndax bari na Sénégal?
Waaw, pétrole bëri na Sénégal parce que nee naa am na fépp Sénégal, même Kédougou bi sax am na pétrole. Mais pétrole boobu day naqaree jot parce que Kédougou ay montagne la. Nee naa région de Diourbel am na pétrole, mais pétrole bi nekk géej da koy concurrencer parce que foog nga yóbbu ko ba port pour mën ko génnee bitim réew pour jaay ko. Day am solo rek bu fekkee ni am na ku koy exploiter fii, di ko transformer fii, mu jur liggéey. Bu boobaa dina am njëriñ. Loolu lu ñu mën a xalaat la. Donc Sénégal pétrole am bëri na, mais gaz am moo ko ëpp. Sénégal gaz la ko Yàlla may, pays gazier la. Ñun suñu doole mooy gaz, te gaz moo gën a set pétrole, donte pétrole moo gën a bëri njëriñ, mais gaz moom la ñu gën a soxla bitim réew ci jamono ji. Donc loolu mooy doole Sénégal, maanaam gaz. May fàttali rek ni may wax rek ne lu ma fàtte wax, am na benn tuyau gaz boo xam ne dañ ko bëgg a jëlee Sénégal ba Europe pour mu alimenter directement Europe en gaz. Loolu ñu ngi koy séntu fii ak 3 at. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, mais gaz la ñuy ëppale ko pétrole.
Jërëjëf Clédor Sène ci waxtaanu am solo yi. Ñuy fàttali ñëpp ni bu subaa incha allahu Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké moom la ñuy àndal ci jataay bi, war koo tëj nag, muy waxtaane sunu mag ñu baax ñi ak fi ñu jaar ba taxawal lii ñu taxawal. Suba ci la ñuy yëkkati jataay bi ba déwén ak jàmm. Ki da doon laaj nee na feeraay yi téléphone yi ñuy jël. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.